Li tax ñu fajaru ko lenn rek la, mooy histoire moom moo ñu dab, te ay waxam li mu waxoon 3 ba 4 at ci ginnaaw dafa ñëwaat. Mu ni woon sëyu Papa Boy Djiné ak Ndeye Gueye, gis naa ci lu doy waar loo xamante ni fileeg ñuy dem xat-xat yi di gën a bëri te duñ ci am lu leen neex. Sëy bi yëngu na, coow bari ba Papa Boy Djiné génn ne conseiller jeunes bu kenn takk. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Serigne Cheikhouna Diop Xasida dañ koo fekk nag ci makaanam bi nga xamante ni fii lay faralee di wéetalee suñu borom. Ñu bëgg koo waxloo nag 2-3 minute du yàgg, ndax dafa am ci lu mu nekk da cee war a dellu. Dañoo bëgg nag ñu waxtaan ak moom coow li xew Ziguinchor. Waajuru Ousmane Sonko bu jigéen la nit dugg këram attaqué ko ba sax génne ngànnaay. Alhamdulilah, suñu borom def na jàmm rekk ca mujj, nit ki jàpp nañu ko. Dinañ waxtaan ak moom ci levée bi nga xamante ni levé nañu immunité parlementaire Farba, épinglé ci ay rapport ki nga xamante moom mooy ancien premier ministre bi, ndax dañoo war a lever immunité parlementaire am moom ak coow li ña ko ca topp. Loolu lépp daañ ci waxtaan ak Serigne Cheikhouna Diop Xasida. Nañ waxtaan ak moom ci Balla Gaye 2, tontu bi mu tontu Modou Xarañ Lo. Tontu bi ñu bëri gis nañ ci seen bopp, ndax dañoo bëgg a showbiz pour làmb doxaat seen diggante, ndax ñoom ñaar dafa am lu ñu bëgg a nar ci kaw sénégalais yi. Balaa boobu dañ koy bàyyi Serigne Cheikhouna Diop Xasida. Làmb di dox diggante Ama Baldé Franc sax daan ci waxtaan, dañ koy bàyyi mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Barkeb borom Tuba, barkeb borom Tuba. Wa jaxal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di jiital ci sunub nuyu ak sunub ziyaar nag ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool tànn ko wér. Li ñu koy ñaan la itam sëñ Amdi Fall Modou Menda, di ko ñaanal itam bépp kilifa ak diine. Sëñ Lamine, day mel ne day noo fekk ci xalwa ba yaram wi xaw a diis, moo tax xam nañ ne jotaay bi tey du yàgg. Waaye nag li may faral di wax rek, da ngeen noo féete foo xam ne lu ngeen saa bu leen ñu soxlaa ci mbir lu mu xat-xat rek, incha allahu taala danañ teew ànd ko ak yéen. Su ko defee itam noo ngi sant ñëpp te di leen gërëmloo, di wax ne yàlla na nu yàlla wax loo te déggloo leen ba jaay Xaadimu Rasuul. Ndax sunu jataay tey moom jataay tey la boo xamante ne si ku ko déglu da nga dégg lu baree bari, ndax ci xalwa lañ jógee te bari na luñ gis ci réew mi, incha allahu taala.
Sëñ bi, li tax ñu fajaru la dañ koo wax léegi, ñi ngi jéggalu nag ci dérangement bi, waaye da nga waxoon wax ay at ci ginnaaw mun na kon lu diis lu naqari woon a dégg. Tey histoire ñëw ba la nga waxoon dikkaat, muy coow di dox ci diggante Ndeye Gueye ak boroom këram di Papa Boy Djiné. Sëñ bi, fan nga tegoon wax ji nga doon wax ak assurance bi nga ko doon waxee tey ba dëgg ñëw féete ci yow?
Waa xam nga sëñ Lamine, man ni ma koy faral di waxee rek, nun duñ ay borom yi baatin. D'abord saa bu ñu waxee mbir ñu dox ba jamono dëggal ko, nit ñi dañuy jàpp ne kii daa am baatin wala nangam. Déedéet, ñun amuñu baatin. Waaye itam seet moo doon loo xamante ne si saa bu mbir taxawee làmme ñi seex ko rek, boo ca seetee taxam fa ngay jaar ci seet, yàlla dana la ci wan lu wér-wér. Booba damaa gis ne jëmmi Ndeye Gueye ak Papa Boy Djiné, booba gis naa ne maanaam mbirum Ndeye Gueye mu yëkkati ko ci kaw mbirum Papa Boy Djiné. Waaye ndax ñoom ñaar seen tabixa yi dëppoowutoon, seen mbir àndul. Su ko defee nag da ngay gis ne mbirum Papa Boy Djiné maanaam day fay, mbirum Ndeye Gueye du jóg. Boo xoolee bañ àndee boobaak tey, ci li ngay dégg ci Ndeye Gueye mooy gën a rëy ka li ngay dégg Papa Boy Djiné. En général heure booy dégg Boy Djiné rek ci gàcce nga koy dégg. Ma di ko wax ne nag Boy Djiné
dem na ba changé turam, tudd Madji Madji.
Waaw, léegi damaa bëgg nag li ma lay wax nii nga jot ko. Képp ku la mën a dugalaat ci sëy bi, maanaam ku lay lor la waaye du ku lay jëriñ. Waaw, ndax dafa taxawee noo xamante ne si baaxul ci yow, baaxul, maanaam baaxul ci moom. Te bala ko wan a gën a mën a xam mu jugee ci lii, maanaam mu génn ci nii nga xam ne newul ci sëy bi, def ay saraxam ba noppi jël combat. Waaw, su boobaa rawxaaniyaam bi mu àndal day dundaat, day màgg, day sarse waat, day amaat doole. Képp kum song rek yàlla mën naa def day am ci sa kaw ndaw ndam. Ndax loolu mbiru mystique la quoi. Xam nga sëy moom dafa nekk loo xamante ne si bépp sëy dañ ko war a seet ba mu leer ñu door ci dugg. Ba ci mbirum la ga kii Fatou Ndiaye.
Fatou Ndiaye Bass Thioung.
Waaw, ak Bass Thioung, boo xoolee seen sëy bi ñoom it dañ cee dem ci ka ay sentiment ki kii rek, waaye seetuñu ko. Waaw, taxewul nuy baax, du sëy bu yàgg, waaw.
Xam nga ñun dañ daan faral di def laataa sëy wala buñ coow amee rek dañuy ñëw ci yow, mais bee dalaa fekkoon ci xalwa yeeg mbir yooyu ba léegi ñëwaguñ ci sëy boobu, sëñ bi, Fatou Ndiaye Bass Thioung.
Waaw, Fatou Ndiaye Bass Thioung moom li may faral di wax rek, xam nga man.
Mais xanaa am na sarax.
Waaw, am na, waaye xam nga man boo bëggee xam nga Fatou ku ma jege la. Daana ñëw sama kër di fi nekk. Ci yoo xamante ne si sax yu biire la moom, yoo xamante ne si, waaye nag mu nit muy nit ku baax. Moo tax it en général sax bu ma daan gis ñu koy waxal yenn yi, damay xam ne ñi koy waxal nii yenn yi xamuñu ko, xamuñu ko déedéet. Ku yaru la, ku téewoon boppam la. Man dem naa seen kër ba tàyyi fekk ko mu jàngi alxuraan, wàcc ñëw ñibbisi. Yi sax daana ñëw sama kër nekk fa. Waaye sëy bii mook Bas, waaw, xam nga daal nit nag moom dafay am nu mu la jegee dëgg. Lu baree bari doo ko man, waaye daal xam naa ne.
Mais lu tax woowoo ko wala nga def ci jéego ngir def ci sarax wala nga génne ci sarax wala nga kii wala fam la fekkoon?
Xam nga nit mbiram day yegg foo xamante ne si lépp loo ci wax rek wala loo ci kii rek dañ koy jàppee ak bëgg a nangam. Xam nga ñun moom niñ yàgg di doxee mooy ala kulli haal ba dara xewagut it moo nuy soxla ñaan loo ñu ci mbir. Buñ demee ba dara xewit moom moo nuy soxla ñaan loo ñu ci mbir. Su boobaa nag ñun danañ xam maam la nga xamante ne si war nañu ci suñu diggante ak moom nu taxawal ko ci. Waaye daal li wér te wóor mooy sëy bii moom mënoon nañ ko gën a ñàkk, mënoon naa am waxtu.
Waxtu wuñ ko jàpp.
Waaw, mënoon naa am waxtu, mënoon naa am bis, mënoon naa doxi ci ni gën daal. Nga xamante ne si làmmiñ ak yooyu yëpp. Waaye fi mu nekk nii xam nga seet du ay caaxaan kii ba ci maanaam damaa jógee ci yu bari yoo xam ne maanaam mënuma ko ba ci miyaa gise mii dama ko gisal ay nattu yoo xam ne fan yi mën naa dal ci kawam te yooyu gën a doon.
Miyaa gise mii di wax di way boobu ba léegi.
Waaw, dama koo gisal.
Lu neex la wala?
Ay natt loolu kay du lu neex moom.
Est-ce que sarax mënees na ci?
Waaw, bu baax a baax.
Mais sëñ bi, li tax nit ñi jagleele la nopp?
Waaw, xam nga mooy li may faral di wax rek.
Te mën ngaa toog ñetti émission, ñeenti émission doo ci wax.
Waaw, xam nga mbir moom su nekkee ne da nga ko man, jàng ko ba xam ko, jërul di yuuxu ci nit ñi, kaay leen ma defal leen, kaay leen ma defal leen, kaay leen ma defal leen, soxlawul loolu. Maanaam li nga man yow indi cay preuve. Man nopp dama koy defaral nit mu boole maa ngi nit, ma defaralaat ko nit mu boole maa ngi nit, defaralaat ko nit mu boole maa ngi nit. Yàlla xam na ne di woote nii ci média naan kaay jël ma ma wax, déedéet. Man da heure bu ma toogee fii di wax rek yéen a ko sàkk wala yéen a ko soxla, waaye man leer na ma ne man sama liggéey bi may liggéey ak ñi may jëflanteel maanaam doy nañ ma sëkk. Moo tax ñaare damay faral di wax ne borom nday ju liggéey dëgg moo ci am, ndax nopp yi mas na maa gis koo xam ne mas na maa woo wax ak man, ñu wax ba ma wax ko yi nga xam ne moom lay wut, ma defaral ko ba mu gis mu door maa fay. Maanaam xam naa fi mu jot a jaar rek dalul xelam, maanaam muy demaat di wër di wër di wër ba nit boolewaat ko, jàppaat loxoom, indiwaat ko ba ci man. Daana ko sama sëy ba mu tasee fii lañ ko defaree. Te keroog booba maanaam la ma ko doon wax mu wut ko lu ndaw a ndaw la, yu simple. Te fi mu ne gis ne biñ demee ba nit boolewaat ñu mu door maa mën a gëm, maanaam dama ko wax ne ko li ma koy defaree lépp ngay indi ma defar ko, wala loolu du ma ko defar. Ndax loolu moom keroog dimanche wax naa ko fii, waa semaine bee passé wax naa ko fii, nee naa leen nopp bu la neexee da ngay ñëw sama kër. Xam nga Lamine dafa am loo xam ne dafa dal xel. Ñun dañoo dëkk Touba allié ci gendarmerie bi, yor fa ab cabine di fa liggéey. Cabine ba ñu préparé ko pour ñëpp, pour ki nga xam ne dafa ñëw léegi pour war a dem, pour ki nga xam ne léegi dafa ñëw pour ñu war koo faj mu war fee def ay fan, ki nga xam ne dafa war a ñëw ñu war koo faj mu war fee def ay weer. Moo tax man la nopp su nekkee ne nit ki dafa bëgg na ñëw sama kër ma jox ko néeg, man dërëm bu mu ko teg ci sama loxo, lu ma soxla ci këyit laa koy bind ne ko demal nga jënd ko andi ko. Su ñëwee dama koy defaral ba mu gis résultat mu door a dem, bu gis résultat bu mu fay. Bu ma ko defaree ba dama koy defaral li ma koy defaral ba mu gis résultat laa la wax. Bu ma ko gisul, bu gisul résultat buy ñibbi mboolem lu ma ko waxoon demal jënd ko, na ko facturé waat ma doublé ko ko delloo ko.
Mais
Kooku dama co yor xam-xam boo xamante ne si billahi wa rabbil kaabati doo ko yen nit mukk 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 mukk, maanaam muy taxaw. Kooku moom saa buñ ko liggéeyee, yàgg naa la ko wax fii, nga seet moom seet ak nopp, barke alquranul karim, dama bëgg sax di wax di waat, waaye képp koo xam ne jëflante nañ ci su kàddu gi daanoo genn lay doon. Mooy fu nekk dem naa fa, waaye lu mel nii mosuma koo gis. Noonu ba ci sama sungufu kàttan soos, xam nga maa ngi la ko doon wax keroog.
Sungu si daa dikkaat.
Waaw, dafa amaat fi mu nekk nii, cabine bi defar nañ ci efficace. Boo gisee muy xaw di yeex, maanaam dafa am loo benn produit buñ ci soxla ba ci genn garab buñ ci soxla goo xam ne Mali lañ koy mën a amee.
Léegi nag su egsee ci lañ koy booleeg yi ñu soxla ñun pour mën koo defar. Sunguf soosu fi mu ne su ko nit ki gisee daf koy xeeb. Danaan
Ak pommade bi.
Loolu lay wax. Maam danaan lii dafa ndaw. Ma leen di faral di wax ne garab bu baaxee bari gi amul solo. Maam garab bu baaxee bari gi amul solo. Boo ko jëlee rek da nga xam maam dana la faj wala du faj. Sunguf soosu boo ko jëlee lu néew néew, Sëñ Lamin, barke alquranul karim, man ngaa sëy 30 minutes jëm kaw te doo daanu. Te maanaam daf lay faj, daf lay tàqaleeg néew kàttan. Bu dee pommade bi day yokk sa awra te daf koy dëgëral. Dafa am noonu laa la waxee ne la nopp su ma ko liggéeyalee nit te gisul résultat, na dellusiwaat ba ci man, lu ma joxoon ma delloo ko. Te man sama adresse xanaa waxuma la Tuuba, waaye Sénégal gépp kenn laajteetu ko. Dama leen a faral di wax ne sëriñ si nga xam ne dañuy toog fii di wax ak dëgg ak ñi nga xam ne dañ fiy toog di wax ay kamatra, maanaam neex nañoo xàmmee. Gis nga nit li muy def su ko mënut du dem ba tëjj ci place toog di ko jàngale ak di faj ay nit. Te man dama ne la fii ma nekk nii di fi liggéey, ba ma fi dalee nekk di liggéey ba tey, nit dugg gi fi mukk di ma xool xool bu tàng, di ma xoolee bëtu xool bu tàng, déedéet. Bi maanaa joxoon naa la nangam waaye demewul nangam. Maanaam kay bëti ñeewante rek ak bëti yërmande la la fi nit di xool. Mooy nit dafay indi jaaxle, xool la bëti yërmande, nga dimbali ko ca te Yàlla tax. Ñi dafay indi soxla soo xam ne dem na fu nekk amu ca ndam, nga ñeewante ko ca dimbali ko ca te Yàlla tax. Moo tax man la ñun li ñuy liggéey mbir la moo xamante ne si dañ koo xam, dañ koo jàng. Lamine, boo ñëwoon ci kër gi, noob yi nga xam ne dañ koy liggéey, nga xam ne léegi-léegi lay doon, su nit ki suñ ci déggee buñ koy liggéey 12 nit ñooy toog.
Noobu jooni jooni.
Waaw, 12 nit ñooy toog, kenn ku ci nekk di solal sa di sol noob goo xamante ni si bokkul ak gi sa morom di sol. Suñ boolee lépp ba pare andil ma ko, ma soog ko ci béjjunu bëy bi ba takk ko ba dóor ko ci guy gi. Barke alxuraanu karim, su ma ko dóoree fu waa ji man di nekk, bu la woowut wala ñibbisiwut du am jàmm.
Mais ubbeeku gu ànd ak tey wàllum këyit ak leneen, parce que ñu bëri këyit lañ koy soxlaa mooy tukki, ñeneen ñi dañ ko soxla ngir ñibbisi, mais ki ne bitim réew léppam dëgër, wàllum këyitam dëgër, wàllum liggéeyam dëgër.
Xam nga fan yi sax wàllu kayit yi moom nit ñi xaw nañu cee sonal, ndax déposé tukki meeg yooyu nga xam ne fan yi mooy coowul réew mi. Waaye man la ma waxoon rek, gis nga yii kum mën a doon, soo ma wooyee dama la koy dimbalee, du ma la ko du ma la maanaam.
Fayeeku woo ci.
Fayeeku ma la ci, du ma la ci laaj dërëm. Mooy defaral la ay kayit, maanaam liggéeyal la ba sa mbirum kayit mën a sotti, nga mën a am say kayit ba téye ko, mën a dem fu la neex.
Kooku fayeeku woo ci.
Ci laaj ni dërëm. Soo demee ba gis nag li ma la defal, danaa la wax loo xamante ni si moom ngay def, muy saraxu rawxaan ba. Ndax mbir soo koy wutlu, bu lor ki koy def lu bu lor sa bopp. Ndax loo gis rek am na rawxaan bu ca boof di ca liggéey, ñun ñu koy dundal. Gis nga mbirum ubbi nit, sangat nit ba mu am, ba mu mën a demal boppam, donte que ne nit ki daa dem ba ci yàgg liggéeyam yàqu, wala daa taxaw lu yàgg liggéeyut, wala daa taxaw lu yàgg mënta sëy, wala daa taxaw lu yàgg mënta am doom. Sëñ Lamine, yii laa ne la bu nit ki ñëwee ba ci man mbaa mu yónnee, barke Cheikhul Khadim, duma ko ci laaj fukki dërëm, dama koy may. Yooyu dama maanaam yooyu dama la koy may, dama la koy defaral ba nga gis li ma la wax. Nee naa la su nekkee ne dangaa dem fu nekk, ñëwal ci man. Waxuma ngay indaale xaalis, dama ne la ñëwal ma dimbali li wajhillahi taala. Sëñ Lamine, daa am loo xam ne dama koo xam te xam naa ne faatu yóbbaale ko amul ma benn njariñ.
Faaw nga dimbali ci nit ñi la ngaa dem.
Amul benn werante. Waaye mbir dama ne la defaral nit ay kayitam ba mu sotti, moo xam ku bëgg a dem, moo xam ku bëgg a dikk, ci ñaar yépp laa la wax de. Duma ci laaj nit fukki dërëm. Maanaam tëjjil nit mbiram ba muy dox, may ko ay sangat, muy xëy di mos di am dara. Kooku su ma la waxee li nga xamante ne si maanaam am naa ko ci ay nit, danga naa ma déedéet. Ci ñoo xamante ne si dañ ciy jëflante rek, maanaam ma dimbali leen ñu dem ba gis am ay kayit mën a tukki. Wallaay lancé am na ci koo xamante ne si maanaam weer wu nekk maanaam daa dem ba moom salaire la ko def, moom weer wu ne dama ci mujj sax am kersa. Waaye loolu lépp li koy waral mooy suñ Lamin, nit ñi ni ñuy jëflante ak nit ñi jëflante bu rafet, rawatina suñ mbokki sëriñ si. Suñ Lamin, lu nekk dama koy dégg. Yii saa gis koo xam ne këyit la lay indil, facture, sëñ bi dem naa fu ne diw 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 diw.
Te ñooñu seen xol day tàng ci moom lool. Fan am naa benn moodu moodu boo xam ne bi mu ñëwee ne cirib daa ñëw sama kër gi la dal. Daat ne maanaam ala kulli haal ak lu mën di xew, diw sàngam moom dana ko wëree wëree ba gis ko. Maanaam waaw, porte plainte ko. Nga xam ne fañ mujjee ci wàllu yoon, maanaam gënalu ma daal. Te yooyu jëflante yu salte yooyu, di jëflanteeg nit jàpp ne dootul teg mës a teg tànkam ci réew mi, di jëflanteeg nit jàpp ne dootul mës a ñëw, yooyu dafa tuuti. Gis nga am na ñoo xam ne fañ ne mën nañ faa toog laa la wax, lijjanti sa mbir, waaye da leen ko dul jaral. Moo tax dee leen sedd bu xel bu baax a baax ci ñi ngeen di jëflanteel.
Sëñ bi, dama bëgg ñu waxtaanee wàllum politique tuuti, njëkkee ko ci wéyjuru Ousmane Sonko mi nga xamante ni démb ndeysaan këram lañ ko fekk, attaqué ko ci ay wax ju ñaaw, ci ay saaga, gannaaw bañ vérifier information yi ba dem ba génne ngàndaay. Sëñ bi, loolu ëpp na de.
Waa, xam nga politique, Ousmane dafa am baat bu mu ci yàgg di wax: bu dem ba politique yóbbe ñu ñu nekk ay noon, nekk ay ennemi. Day mel ne ñii nag, ñi fi régime bi fi jóge nii, bi leen fi Yàlla jëlee ba tey, gëmuñ ne lii Yàlla la, waaye dañoo mujj gëm ne maam jëmmi doomu aadama moo ko sabab. Su nekkee ne dañoo gëm ne lu am rek Yàllaa ko dogal, danañ gëm ne ndomba yi ñu amoon Yàllaa leen ko takkaloon, ndomba tànk yi tekkee ko itam Yàllaa ko tekki. Su ko defee itam maanaam danañ mën a jël dogal bi nangu ko, te ab dogal soo ko nangoo rek day woyof, waaye soo ko nanguwul nag, ala kulli haal day diis te day metti. Gis nga, waxuma la sax ku toll ne premier ministre nga dem kër waajuram wu jigéen, génne arme di ko menacé, nga xam ne yow sa yéene mooy jotoon ci premier ministre, waaye gannaaw mënoo ko am, nga ne naa jéem a laal ak njabootam. Gis nga kooku noonu tey li mu bëgg su amoon mooy jëlee fii bakkanu yaay Ousmane Sonko. Loolu noonu tey àdduna jëru ko, politique jëru ko, dara jëru ko. Gis nga nit li Ousmane doon wax rek, loolu ngay def. Su nekkee ne li nga yor dëgg la, jërul xuloo, jërul xeex. Ñëwal nga présenté ko Sénégalais yi. Ala kulli haal bis dana jot Sénégalais yi nangul la ko. Waaye li nga yor itam bu dul dëgg, loo coow coow coow, loo indi ay arme arme ca kaso ba rek ngay mujj.
Rapport génnati na de, épinglé ancien premier ministre ah.
Waaw, loolu waxoon naa ko. Xam nga ne woon naa leen Amadou Ba moom bu 2024 jàllee, ab chef de quartier sax du ko doon ci réew mi. Loolu waxoon naa leen ko. Te loolu ci 2025 jii day feeñ. La man mbir yi li ma ci waxoon rek, muy Farba Ngom, muy Amadou Ba, muy keneen ak keneen ak keneen. Gis naa ci ñu baree bari ñoo xamante ne si maanaam seen buumu njàqare yi mi ngi ci seen loos yi. Ndax dama leen a war a waxoon ne yéen ñiy bëgg a daaneel Ousmane Sonko wala ngeen bëgg a suqee laafam, yéen ñëpp seeni donk dana maanaam dana suqiku te du leen ci maanaam te du leen ci mucc. Te it la ma leen waxoon rek laa leen wax ba tey. Du maanaam yii day door a tàmbali day waaw day fa mu jëm sa yeggu fa. Lamine, da nga gis maanaam nopp dana dar gi, maanaam loxo dana dar gémmiñ daal. Waaw, yuuxu, waaw, yuuxu itam dana jib fuñ ko foogewut. Yu la bett bett bett, maanaam yii di am nii ba ci am xool, am na ci ay sëriñ yoo xamante ni sax ay kilifa diine lañ, maanaam épinglé leen ba ñu woo leen ba téye leen, te fi ne ñu yëguñu. Fi ne da ci am ñoo xam ne dañoo siiw, seen mbir mënu su ko ñàkk a yëg. Waaye fi ne li état bi di liggéey ci suuf moo gën a bari, maanaam moo gën a bari fuuf ka fi mu ne li nit ñi dégg.
Balla Gaye, Modou Lo, seen coow li showbiz la, dañoo bëgg a bëriwaat wala est-ce que jar na ko ci ay kilifa? Ah, maa la daan fii moto lii, gis naa ko ci sa statut fii nii, envoyé nañ ma sa statut fii.
Waa, man de xam naa xaw ma dañuy showbiz, xaw ma daal, waaye man la ma waxoon tey laa ko gën a wax. Man Balla jëriñu ma fukki dërëm, moo doot sama xarita. Nee naa la kenn rek moo am koo xamante ne si buy lambu mën naa koo ñaanal sans pour autant que mu jox ma dara, sans pour autant que mu woo ma téléphone ndax jëne ma ko. Waaye nag la ma waxoon démb laa koy waxaat, bu mu jël Balla Gaye.
Mu Modou Lo.
Waaw, loolu moom dama koy insister, di ko gën di wax, di ko gën di wax. Balla Gaye, dama wax naa leen ko ba tey, damaa gis mu nekkaat roi des arènes. Li feeñoon ci Bombardier daa feeñ ci mbiram. Waaw, damaa gis mu téyewaat yi fi nekkaat roi des arènes. Te it Modou daal lu mu ko gën a wattandiku moo mën a gën, ndax loolu du yoonam.
Waaw, loolu daal moom wax naa ko ci suuf, wax naa ko ci kaw, wax naa ko fépp moom. Loolu moom nodd naa ko ba. Ah, nit ki nag moo am kii boppam yoo xamante ne si moom moo yilif boppam, su lam bëgg a def kenn mënu koo tee def.
Ama Baldé Franc, sëñ bi, 2 semaines a ci des.
Waaw, xanaa kay di ñaanal ñoom ñaar ñëpp rek, ku ci nekk Yàlla defal la li gën. Combat moom la ma ci waxoon, waxoon naa ko.
Waaw.
Bañ koy door a jël laa ne leen woon Ama Baldé amut ñu muy waxtaanal. Te it xam nga Ama, combat yi muy jaar moo metti.
Waaw.
Ama Baldé, gis nga nit doo ka ne chaque jour rek da ngay sëgg ci lu metti, lu metti, lu metti. Loolu baaxul ci làmb. Da ngay xool Ama Baldé ba mu tàmbalee bëre ba tey, bépp combat bu mu jël rek, boo xoolee combat lay doon boo xam ne bu diis ci moom lay doon. Da nga koy tàmbale ci ba muy bëreeg Malick Niang, ba muy bëreeg ay Guy gi, ay Tafatine, ay yooyu, jóge fi dal ci Modou Lo, xam nga, jóge waat fi dalaat ci Franc. Waaye man daal waxuma ne nag ne Ama Baldé day daanu de, mais Franc moom gisaguma jëllam.
Franc gis nga ni jekk na.
Waaye damaa gisagul, damaa gis yoonam dem fu sore sore te daanuwut. Waaw.
Kon làmb ji ci wàllu mystique boo ko ci tegee.
Waaw, ci wàllu mystique moom boo ko ci tegee da ngay jox Franc ndam.
Kon moo ko gën a jekk ci mystique.
Waaw.
Est-ce que dafa yor lu ñuul wala dafa yor lu lëndëm wala dafa yor njaago yi dañoo génn?
Ah, mën naa ne nit de moom fi muy dugg fépp la du neex xam.
Ama Baldé dañ koo jekku moom.
Waaw, Ama Baldé moom wax dëgg Yàlla fi mu nekk nii laajoon na mu jóg dugg ci àll bi def ay saraxam. Yaa ngi dégg? Am juróom-ñaari fan yoo xamante ne si chaque jour ngelawal géej daf koy upp, maanaam chaque jour dana dugg ci ndox mi. Waaw, cangat li koy jox ndam li juróom-ñaari fan la koy sangoo, te bis bu Yàlla sàkk ci géej gi la koy sangoo.
Sëñ bi, jox nga Ama secret bi di.
Waaw, waaye nag xam nga, waaw, xam nga rek nit moom wax ko li koy jariñ, moytuloo ko li koy lor, loolu wàññiwul dara.
Mais loolu bu ko Ama defee, gëm nga ni verdict mën na changer?
Waaw, ñoom ñaar kenn jox ma ci fukki dërëm, kenn ñaanloo ma ci, kenn woowu ma ci. Waaw, man daal xam naa ne maa ngi ci sama kur di jëflante ak ñi may jëflanteel, di faj, waaw, di faj, di jàngale xam-xam, di sant bu baax a baax, waaw.
Kon sëñ bi lay tàggatoo?
Xanaa sant ñëpp ak di leen gërëm, di leen wax ne dimanche danañ nekk Touba Aliya ci jàkkee sëñ Mourtala ji. Boo taxawee ci jàkkee sëñ Mourtala ji, koo laaj kabi Nooru Daareen dina la ko wan. Danañ fa faj lépp loo xamante ne si daa jëm ci wàllu rab, danañ fa maye ay sangat, danañ fa faj koo xamante ne si daa taxaw lu yàgg mënta sëy, danañ fa faj koo xamante ne si daa taxaw lu yàgg mënta am doom, danañ fa maye ay sangat gratuitement koo xam ne da ngaa bëgg a ubbiku sa wàllu wërsëg, sa wàllu kaaraange, yooyu danañ ko fa maye. Danañ fa faj itam ba kii ndoxum siti, hémorroïde, ballonnement, ulcère, néew kattan, yooyu yëpp danañ ko fa maye incha allahu taala.
Benn la ci réew mi. Waaw.
10 heures la ñuy tàmbali ba 17 heures, 60 personnes rek la ñuy jël incha allahu taala.
Mi ngi noonu, muy Serigne Cheikhouna Diop Xasida. Ngeen xam ko nag ci ay révélation, xam ko ci faj, waaye ñu bëri dañ ko spécialisé nopp ak seet, muy wàllum listixaar, muy ay wàllum révélation. Li ko may nag mooy gëstu ba mu jotee, moo ko may mooy jàng ba mu jotee, waaye sellal ko itam ba mu jotee, yéwén ci mën ko mën cee dimbali ku ne. Moo tax rek bu ñu ko soxlaa rek mu mën a disponible taxaw waxtaan ak ñun. Jaajëfal nañu ko bu baax a baax a baax. Teg leen ci yéen soppey, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.